أعجزت كل الورى.
Nee na Yàlla li wax ne laqad xalaqnal insaana fi kabadin, doomu adama dañ ko bind ci coono, ñu ne coono bi góor ñi ñoo ko moom.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Kon góor du toog ci kër, waaye dafay génn dem uti indil soxnaam.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Jigéen dañ koy jox, waaye du ñu jëlee ci moom.
سيد المرسلين أعجزت كل الورى.
Jigéen dañ koy yërëm, waaye du ñu ñàngal jëmee ci moom.
Kuy jigéen sa loxo ca kaw, لك معجزات أعجزت كل الورى.
Yonent bi nee na kenn du leen teral lu dul koo xam ne ku tedd la, waaye kenn du leen soxoree lu dul koo xam ne ku bon la.
سيد المرسلين أعجزت كل الورى.
Waaye nee na jigéen ñi nag ki ñuy yàpp mooy ki leen di teral, waaye mu ne man nag damay tànn ma nekk ku tedd ku leen di teral ñi may yàpp.
سيد المرسلين أعجزت كل الورى.
Kon nag góor ñi di dimbale jigéen ñi, ndax Yàlla dafa ne arrijaalu qawwaamuuna ala nisaai bimaa faddala llaahu ba'dahum ala ba'din wa bimaa
سيد المرسلين أعجزت كل الورى.
Góor ñi ñooy jubbanti jigéen ñi, waaye nag ñoom tim lañ jox kilifteefu jigéen ñi.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Jigéen ñi nag dañoo war a nangu kilifteefu góor ñi ci ñoom, ndax loolu la Yàlla dogal ci ñoom.
سيد المجاهدين أعجزت كل الورى.
Alquran moo ne wa laysa zakaru kal unsa, jigéen ak góor.
والله لك معجزات أعجزت كل الورى.
Kon jigéen ak góor du ñu yemoo mukk nag.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Sayyidatuna Xadija radiyallahu anha nii mu meloon ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu mu ci bàyyeekoo dafay toog di ko waxtaanee. Su ren diwaan sax benn gàttam dafa ciy jël la gën a baax ci gàtt ba dem jox ko ñi nga xam ne ay xariti Xadija la woon.
سيد المرسلين أعجزت كل الورى.
Kon nag al birru laa yublaa, jëf ju baax di fur ko ràpp du di ko fàtte mukk. Kon jigéen juy jëf jëf ju baax ci jëkkëram noonu lay melee comme Xadija.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Jigéen ji amoon xel la, bi mu defee loolu ba pare dafa ñëw ci benn waay bu naan Waraqatu ibnu Nawfal, nekkoon na koo xam ne borom xam-xam la bu jàngoon téere yu njëkk.
سيد المرسلين أعجزت كل الورى.
Koo xam ne xamoon na ne yonent mujj jamono mu ngi ñëw, mu ne jaa'at li Waraqata taaki maa rawaahu laha wa qaala naamuusu Muusaa saaki fabtasimi.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Kuntu fiha saaliman jazahan wa kuntu hayyan lada al-ixraaji lil idami.
سيد المرسلين أعجزت كل الورى.
Jaa'at dikkal na moom Xadija li Waraqata ñeel Waraqata ibnu Nawfal taaki mu ngi koy nettalil maa li nga xam ne rawaahu soloo na ko, wax na ko yonent bi laa ñeel ko. Waaye bi ko Waraqa xoolee ba seetaat ko ne ko loolu de naamuusu Muusa li ñu daan wax ne secret bi daan ñëwal Muusa la te muy Jibril liy ñëwal sa waa ji, loolu la yow Xadija bëggal, xamal ne yaay soxnaay no yonent bi nga xam ne mooy yonent bu mujj jamono, yonent bi ñuy tëj, yonent bi ñuy tëj Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Waraqata teg ci ne wallaay yàllantu woon kere bi la sa gaay yi de génne mu fekk ma fa, kon danaa la dimbale dimbale koo xam ne ku ñu dëgër la. Yàlla it ni yellantu woon man kuntu ma nekk saaliman de ku mucc, jaxan de ku dëgër fiyaa ci jamono yooyu, wa kuntu ma nekk tamit xayyan de dund la dal ixraaji si jamono biñ lay génnee li idami ngir tooñaange, kon danaa la dimbale.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàkkaarloog Waraqa naka awwa muxrijiyahum, ndax ñoom dañ ma génne. Yéen Waraqa ne ko kenn du indi li nga indi lu dul aw nitam dañ ko delloo. Wayha qawmin jafaw nabiyan.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Wayha qawmin jafaw nabiyan alifathu dibaabuha wa sibaabu.
سيد المرسلين أعجزت كل الورى.
Xam nga nekkul ci xaalam bi, moo xam doomu aadama la wala jinni la wala jamaadat la, garab la wala doj la wala lu mu mën a doon, illa wa ya'lamu anni rasulullah ila wasatul jinni wal ins. Yonent bi nee na nekkul ci xaalam bi, moo xam jinne la wala doomu aadama la wala lu dul jinne doomu aadama, lu Yàlla bind xam na ne maa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana aliman ghafura. Nee na lu Yàlla bind xam na ne maa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye nag ilaa fasatul jinni wal ins, jinne yoo xam ne gëmuñu Yàlla nekk ay moykat, wala doomu adama yoo xam ne gëmuñu Yàlla nekk ay moykat, ñooñee duñu xam ne may Rasulullah. Yonent bi noonu na woon: kullukum tadxuluna al jannata ila man aba. Yéen ñëpp da ngeen dugg aljana lu dul ki bañ. Ñu ne ko kan mooy bañ, kan moo bañ yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne man ataani faqad daxala al janna wa man asaani faqad aba. Ki ma topp da nga dugg aljana, waaye nag ki ma mooy mooy ki bañ. Kooku mooy ki nga xam ne moom la Yàlla yónni muy jëmmi njub, moom la Yàlla yónni muy jëmmi yërmande, mooy ki nga xam ne nag ku omatu jëm ci yoonam mu jëmale la aljana, waaye mooy ki nga xam ne ku bàyyi yoonam nga dugg feneen foo yéen Yàlla musal ñu ci.
سيد المرسلين أعجزت كل الورى.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
خديجة وعلي وابنها عزتي ومن بدعوته.
Joko faama neena ala nabi wa alayhi ajmaina salaama rabbina daiman ama bi sahbihi.
Iza tafakkartu wa jalat afkari ila masahimi min إذا تفكرت وجالت أفكاري، إذا تفكرت وتخيلت عيني حين ساك العين تطمع، العين تبكي بلا دمع، والقلب صابر. Waaw, su ma fàttali ko rek ba sama xalaat wëndeelu, bët bi mën na jooy waaye du génnee rongañ, xol bi nag dina muñ, ndax tim wala taxsabanna allaziina qutiluu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquuna farihiina bimaa aataahumullah. Toolab sopp Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku ci sa kàndoor damm waat wàcc nga. Waaw, loolu rek mooy isaaraat bi. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xam nga Seydi Hadji Malick dafay wax nag ci yónni gi ñu yónni yonent bi, yónni nag ci Jibril la jaaree woon. Waaw, ndax Yàlla ne qul nazala ruuhul qudus wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bi ruuhul amin. Ruuhul quds mooy Jibril, waaye ruuhul amin mooy Jibril ba tey. Yàlla wax na ko ci Alquran: qul nazala ruuhul quds min rabbika bil haqq. Waaye wax na la wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bi ruuhul amin ala qalbika li takuna min al munsirina bi lisanin arabiyyin mubin. Ruuhul qudsi moom lañ def waasita bi doxoon ñun ak yow muy wàccee waxyu bi, waaye ruuhul amin tim moom lañ def waasita bi dox ak ñun Yàlla muy wàccee waxyu bi. Seydi Maalik ne maratibul wahyi ru'ya kitaabun kaza ilqaa'u min malakin maratibul wahyi la tartab wala taxim. Ñu ne ko Maodo, Jibril wala wahyu bi nan la daan ñëwee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Waaw, mu ne maratibul wahyi, état bi wahyu, su ma la koy waxalee laa tartab, bul ci sikk, te su ma la ca waxalee da nga ko xam ba wala tey mi doo ca gëlëm. Ñu ne ko Maodo lan la? Mu ne ru'ya bi ci njëkk mooy gént. Wax naa la ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sittatu saana, 6 mois, wahyum gént la woon. Bi mu amee 40 at ci la Jibril ñëw na cëpp. Waaye état bu wahyu bokk na ca kitaab. Jibril dafa daan soppeeku benn waay, léegoo léegi daan na nekk soppeeku ku ñu daan wax Dihyatu al-Kalbi, muy benn sahaabiyatu al jalil. Waaw, ñëw toog ak sahaaba yi ba mu yàgg mu dem. Comme hadis Omar ibn Khattab radiyallahu anhu, yonent bi ne ko ndax ki ñëwoon ak yéen kan la? Omar ne ko ki ñuy laaj de moo gën a xam ki muy laaj. Mu ne ko Jibril moo ñëwoon di leen jàngal. Kon bokk na ci waayu gi ni mu daan ñëwee, Jibril dafay jël benn melo ci melow saaba yi, wala mu jël melow nit Ñëw wax ak yonent Yàlla Muhammad. Waaye bokkoon na ci tim wax nañ ko nag kayfa yaatikal wahyu, wahyu nan la laa ñëwalee? Mu ne yaati nel wahyu mislu zalzalatil jars, wahyu dana ma ñëwal mel ni yëngatu loolu ñuy wax jëllal. Wahyu dana ko ñëwal fi yawmin baarid, mu nekk ci bés bu set, waaye inna jabinahu la yatafassadu arxan, ndax wahyu dafa diis. Wahyu dana ko ñëwal ci jamono bu sedd, ñuy xool kanam ga da ñàkk. Wahyu dana ko ñëwal fekk mu nga war ci fas wala mu war ci gëlëm, gëlëm ga dafay goor. Benn saaba yi nee na wahyu ñëwal na ko fekk mu ngi teg tànkam ci sama kaw, waaye sama tànk bi di dam. Kon maratibul wahyi ru'ya kitaabun, kitaab ba mooy malaaka dina jàkkaarloo ak moom. Waaw, waaye kitaab ba Yàlla dina wax ak moom bi hijaabin, ci kiiraay, bila waasitatin, te Jibril du ñëw. Waaye Yàlla dina wax ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tim bila hijaabin, dul benn kiiraay. Kon maratibul wahyi, état bi wahyi laa fàtte, bul ci sikk wala tayin ci ku mu leen waxee doo ci gërëm. Ru'ya ba ca nekk gént la, kitaabul jàkkaarloo la, malaaka dina jàkkaarloo moom, Yàlla dina wax ak moom ci lu Jibril di ñëw, dina wax ak moom ci ijaab, ci kiiraay am dox seen diggante baaraas, waaye dina wax ak moom ci bilaa hijaab, lu benn kiiraay. Fa awha ila abdi ma awha. Waaw, wa fil isra'i qaalu xayra huslin ra al mawla fa qattafa xayra diini. Waaw, wa fil isra'i mag moo ko wax, nee na ca rayaan ja xaaloo wax nañ ñoom ñi wax xayra huslin, te seen waxtu nekk mbuuruntu mukk, raa gis na mu yonent Yàlla al mawla boromam, fa xattafa mu jox ko xayra diini. Kasa bokk na ci xeetu wax yi nu mu daan ñëwee al ilqaau ak sànni min malakin ci malaaka. Waaw, toog na ak saaba yi mu ne inna ruuxal quds nafasa fi rawhi lan tastakmila nafsun rizqaha hatta yamut. Waaw, nee na ci ruuxul qudsi sànni na ci sama dënn ne amul bakkan buy dund lu dul bala mooy dee dina jot war sagam. Waaw, nee na kon nag na ngeen sàkku, waaye ngeen rafetal sàkk bi, bu leen sàkku seen wërsëg wut ko ba koy wutee ci mooy Yàlla. Kon yéen xale yi liggéey bi leen proposé, xool leen ko, bu nekkee lu dagal la ngeen def ko, waaye bu fekkee ne lu seen diina jàgge la ngeen bàyyi. Laa yaamilanakum talabu risqi istibtaau risqi, laa yaamilanakum istibtaau risqi, bu mu leen yan ngeen di sàkku seen wërsëg an tatlabuha bi masiyatillaahi. Loolu la wax ne Jibril moo wax ne benn bakkan du dee lu dafa jot wërsëgam, kenn du dee bàyyi ko wërsëgam, ku dee sa wërsëg jaaxal moo jaax. Mu ne kon na ngeen rafetal sàkku gi di wut muy dëgër, bum tax ngeen wutee ko ci wutin wutul noonu. Waaw, kon ruya kitaabun kasa ilqaa min malakin maratibul wahyi la tartib wala tahim wa kulluha li rasulillahi kammalaha rahbanu la tasalan ma haasa min hikami. Nee na étape yooyu yëpp nag Yàlla matalal na ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom rek muy xususiyatan xaasatan ci moom, mu jagoo ko. Yeneen yenent yi ku ci nekk benn cër nga ciy am. Waaw, mu ne kii lim làq ci xam-xam mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko laaj mukk. Dafa mel ni kii mu ngi guddi noonu wax na tey moom Gàmmu gi doonul yomb si ñun. Nu mu mele rek ñu xam ne kon noonu la dikkee. Waaw, la ñu doon wut ci moom bëgg mu mat, waaye alkamaalu lillah, Yàlla rek mooy ki mat, doomu adama rek mooy ki wàññeeku. Lépp loo xam ne nag lii du na ci ak njub ak mat, ñu sante ko Yàlla. Waaye lépp loo xam ne nag nekk na ci loo xam ne ak matadi la, ñu xam ne ci ñun ñu matadi ñu la bàyyee ko, ñu bëggoon mu rafet lool. Waaw, yaakaar naa ne kon mën ngeen a continuer wéy ba ca kanam, parce que dafa mel ne ci heure bi dem na. Ñu yemale ko foofu wala boog ñu wéyal ñu dem.
خديجة وعلي وابنها في سدي ومن عداوة.
Waaw waaw.